Di nga xam ne seen lii problème à résoudre la ou bu yàggee rek dina causer ay dégâts. Donc li ñuy wax
Très bien. Laata ñuy gën a xuus ci li nga xamante ne moom moo di point essentiel yi nga xamante ne yëkkati nañ ko foofu noonu ca manifestation bi, d'abord lecture bi ngay am ci manifestation bi nga xamante ne tey amal nañ ko ci diggante fi nga xamante ne moo di Jet d'eau jëm Liberté 5, ñu tàmbali ko woon fi nga xamante ne moo di rond point école normale.
Voilà Fatima, li may njëkk a def rek mooy remercier waa rappel à l'ordre. Ki gën a fës ci bopp bi mooy Abdou Karim Xrum Xax ak ñi nga xam ne ñoom la ci àndal ñëpp. Du ma ci fàtte Abou Diallo parce que fesoon na lool ci organisation bi, ak ñi nga xamante ni si ñoom lañ ko àndal, ak Cheikh Gadiaga bi nga xam ne rakk la ci Badara Gadiaga. Rappel à l'ordre def na loo xam ni mel na ni sénégalais yi dañ ko namoon. Fatima, tey boo demee fee nga xamante ni si mooy rond-point bi, da ngay waaru ci Yàlla, ndax da nga naan lan moo génnee nit ñi, parce que bu njëkk da nga daan gis manifestation ñu ne joxe nañu ay car, kuy ñëw nga duggee béréb sàngam, joxe nañu ay tiset, ku bëgg a ñëw nga dem ci ñii ñu jox la tiset yi, wala fii mooy point de départ bi. Mais manifestation wu tay bi dangaa jékki-jékki gis nit ñi defub sëq daanu ci kaw rond-point bi. Te li ci yéeme mooy galgal yi nga xamante ne si doon nañ ko ci dugal, ndax annonce yi nga dégg semaine bi yépp, donte communication bi ci biir semaine bi la, yi nga dégg yépp benn point la woon, muy école normale, fa la ñëpp yi daje, ñu départ ci rond-point bi.
Maanaam dañoo ñëw ba ci jour bi ñu daal di changer itinéraire bi en
Bu doon ci suba sax nañ ko changer ñu mën a communiquer waat, mais dañoo nekk ba 15 heures jot, ba nga xam ne heure bi ñu joxe woon ni 15 heures la ñuy démarrer jot na, ñu doog a ñëw, police doog a ñëw annoncé ne dañoo changé.
Changé ko ba tey sax mbirum sonorisation bi.
Voilà, changé ko ba tardeel sonorisation, mais dafa mel ni population bi loolu lañ doon xaar. Biñ nee changé nañ ko, ku ne xam ne ñaar rond-point bi da ngay jël oto wala nga jël cek-cek, gars yi dañ ko dox.
Kon looloo waral Sànq marché bu Waaxu bu rëy Ba ma naan nii moom balaa heure bi di jigéen moom ndax duñu yegg.
Ak ay tiset. Voilà. Xoolal, voilà. Dañ ko dox ak i tiset, dañ ko dox ak ay pancarte, dañ ko dox ak ñaq wu bari, mais dañ ko dox ak détermination boo xam ne kenn mën la ko wax. Te Fatima, xam nga lu ci yéeme mooy tiset bu ne nga fay gis, nga xam ne kon sénégalais yëpp a génn. Tiset bu ne nga fa gis, da ngay gis koo xam ne day bind ci tisetam ni man Abdou Nguer ma tax a ñëw. Mag ñoo xam ne dem nañ ba nga xam ni bu fekkoonte ni tey dañ laa tàggu war a génn ci kër gi, da nga naan leen toog leen xaar, dañuy bind seen tiset ni man Abdou Nguer ma tax a ñëw.
Ndeysaan.
Wër la ba gis la ne la maa ngi nii, maa ngi jógee béréb sàngam, Abdou Nguer ma tax a ñëw, ci ay mag. Mais Fatima, li ma yéem mooy gëm sa bopp bu Touba. Dañoo dagg seen yitte paas ñëw ci naaj wi di ñu xaar école normale. Ñoom ñi dëkk Touba ñoo ñëkk waa Ndakaaru école normale. Maa ngi jaajëfal Moussa, seen naa ko léegi, Moussa Ñaa mu yoroon kaddu gi, muy taxawaay bi nga xam ni moom la ci waa gëm sa bopp am, rawatina gëm sa bopp bu Touba, Thierno Alassane Sall ak ñi mu àndal, moom it Pape Djibril Fall mi nekkoon ci ndox mi daañ ci ñëw ci kanam, Abdoul Mbaw moom it bàyyi ay yitteem, mën naa ne sax waa APR, Amadou Mame Diop. Boo demee ba gis ko, Pape Malick Ndour, Amadou Mame Diop, boo demee ba gis ko ci mars, Amadou Mame Diop mu génn ñëw ci mars, nga xam ne kon yëg na ni sénégalais yi ñoo wootee te sénégalais yi ñoo génnal seen bopp. La xew fee tey nag kenn du ko ndamoo. Xamul tax kenn du ko ndamoo, mooy ku ko ci ndamoo mën nga juum, ku yëkkati sa loxo na mën nga juum, waaye ku ko ci politique tamit mën nga juum. Xam nga lan moo tax ku ko ci politique mën nga juum? Mooy sénégalais yi ñoo génn ginnaaw bu nguur gi amee 2 ans yu manqué. Loolu mooy li ci gën a doy waar. 2 ans yu matagul, sénégalais yëpp génn wax benn baat na rappel à l'ordre, maanaam ñi ngi lay fàttali ni démb yaa doon bañ ku la teg injustice, ñi ngi lay fàttali démb yaa doon bañ ku la jaay doole, ñi ngi lay fàttali démb yaa doon bañ képp koo xamante ni si dañ ko jàpp dugal ko ci kaso bi ci ngir mbirum politique, nga taxaw ni injustice nañ ko teg, nga taxaw ni kooku détenu politique la. Tey mbooleem ñi nga dugal ci kaso bi da nga leen ramasse, parce que jàpp ko amul dossier ramasse la. Loolu moo tax tey peuple bi génn, sénégalais yi génn dem taxaw ci naaj bu tàng bi, 15 heures jàpp 16 heures, sénégalais yëpp taxaw nañ. Da ngay gis ñoo xamante ni si dañuy jënd ndox di daw di dab sénégalais yi di leen ko jox. Loolu nag tey, comme li may wax, kenn du ko politiser kenn. Xamul tax Fatima kenn du ko politiser, mooy sénégalais bu nekk am na li tax nga jóg ñëw. Am na ci koo xam ne li Ousmane Sonko ne woon bu ñëwee day daganal góor jigéen, ñëw di layam layam yi moo ko tax a jóg. Am ci koo xam ne Abdou Nguer bi ñu jaay doole te deful dara moo ko tax a jóg. Am ci koo xam ne Badara Gadiaga bi ko doon yee Nga xam ne dafa ibbi xelam ci nax yiñ ko nax pendant 9 ans, ñu nax ko ba mu dem voté ci erreur, kooku moo ko tax a ñëw. Am ci koo xamante ni si Farba Ngom mi ñu tëral ci kaso bi ba mu feebar war a dem faju ji, ñu continuer tëral ko, moo ko tax a jóg. Am ci koo xam ne Mansour Faye mi nga xam ni moom la ñu jaay doole tëral ko ci kaso, moo ko tax a jóg. Am ci koo xamante ni si ma kii di Barthélémy Dias mi ñu foqarti mairie bi ci loxoom te teguñu ko fenn, moo ko tax a jóg. Am ci koo xam ne Dansar mi ñu téye tamit, homme d'affaires bi nga xam ne yàgg naa liggéey ak état, muy état continuité, ñu téye ko te amagul benn dossier boo xamante ni si war na ci mën a dem tribunal. Moo nga xam ni sénégalais bu ne am na lu la yëkkate. Moo tax ma ni marche tey bi du marche politique. Lenn rek la ñuy bañ te dañ koy teel a wax. Xam naa marche bi dañ ci dikkaat léegi nii ndax ci ngay nekk. Lenn lañuy bañ muy bu benn homme politique génn naan romb naa fa ñaari nit a fa nekk. Fee gis ñu fa benn homme politique bu fa romb. Ba ñu fi téyee Badara Gadiaga, daa am ku génn naan ñetti nit ak ñaari nit ak ñeenti nit, te teewul dafa génn def discours ndax Badara Gadiaga mbooloo moom fa gis. Tey nag Ndakaaru ñoo génn sol ti setu Badara. Damay avertir balaa nit a génnaat naan romb naa fa ñaari nit te Sénégal a fa génn. Tey nag Ndakaaru ñoo génn na Badara Gadiaga mi ci biir. Tey lañ ko gën a gëm, tey lañ ko gën a bëgg. Ci suñu biir xool la nekk. Waxtu wu ñu wootee ñu génn, bañ nañ ko ba mbooloo mi dañuy sekk àjjuma dañuy ñëw.
Très bien.
Moo tax am na ñoo xam ne bu ñu wéetee
Merci beaucoup ci analyse bi mu def ci marché bi. Laataa ñuy xuus ci biir, Alassane, yooyu itam nuyu naa la. Ban jàngat ngay def tey ci mobilisation bi nga xamante ne rappel à l'ordre ak ñi mu ko sekkal, ñoom NFA, ñoom ñëpp tey ci amal nañ ko?
Mais Fatima, tout simplement, c'est un grand jour pour la démocratie sénégalaise. Parce que lii la ñu baaxoo te lii la ñu xam ci li nga xamante mooy suñu démocratie. Ku ci nekk nekk ci li nga ne, mais ñu def ko dans le respect. Et je pense que loolu moo am solo. Et du lu bees, moo tax souvent dañuy compliquer des fois loo xamante ni dafay yomb, parce que Sénégal quand même, quoi qu'on puisse dire, yàgg nañu organiser ay marches et dem nañu ba li nga xamante mooy marche ñu koy organiser ci réew mi, daanaka amul benn marche boo xamante ni autorisé dañ ko fi daanaka ci mu jaar ci mën mu jaar ci yoon mu virer à la dérive. Donc ça veut dire quelque part que les gens quand même ñu génne y a une maturité, xam nañu. Et loolu c'est un plus. Moo tax su ñuy interdire marche Sénégal, des fois muy xaw a di bizarre, parce que nit ñi, quoi qu'on puisse quand même vous dire, les gens sont assez responsables. Et je pense que bari na yoo xamante ni jaaroon na fi à travers ñoom Y'en a marre, yenn mouvement yi nga jaaroon na fi. Aujourd'hui quand même, quoi qu'on puisse dire, on a une opposition quand même assez disciplinée bu fekkee dañuy organiser marche. Je pense que loolu c'est important. Donc moo tax ma ne c'est une victoire de la démocratie sénégalaise, c'est le Sénégal qui a gagné, parce que de part et d'autre également mun nañu wax ne autorité également def nañ li ñu waroon def, autorisé nañ ko depuis démb. Maintenant du ñàkk nag li gars yi di wax ay galgal ci suuf, mais je pense que yooyu yëpp les gens se sont très vite réadaptés pour mën a amal li nga xamante mooy marché. Maintenant c'est une victoire également pour la démocratie, parce que démocratie dafay doxee ci ñetti bànqaas: ñii dañuy gouverner, ñii di opposé wu, presse bi nekk fii pour justement donc éveiller les consciences, participer ci li nga xamante ni mooy l'accès à l'information. Maintenant il appartiendra à la justice nag de trancher. Et je pense que ñetti acteurs yi nga xamante ni déjà nekk nañ ci réew, bu ñu ko séqee, je pense que du bëri loo xamante nañ ko dem ci justice. Et je pense que du il faut saluer donc li nga xamante ni mooy véritablement cette marche aujourd'hui, voilà, qui va rehausser et qui va montrer, parce que gis nañ également que ni même bu fekkee ni de l'autre côté gisoon nañ fi début bi lu kii waa Pastef ñoo xajamal ko, mais je pense que bii quand même ils commencent à comprendre que également aujourd'hui ils sont en train de gouverner et forcément il y aura des gens pour s'opposer.
Des gens pour s'opposer.
Voilà. Donc il faut pas gouverner et s'opposer. Maintenant ils comprennent, ils ont compris, pour man marche bi lecture boobu lañ ci, ils ont compris que aujourd'hui ils ont commencé maintenant à être au pouvoir. Ils comprennent qu'ils sont au pouvoir et l'opposition également va s'organiser. Maintenant li gars yi wax rafetlu ko aujourd'hui. Je pense que aujourd'hui ñi fa jëw ñëpp, kenn ku nekk da nga ñëwal sa bopp wane li nga xamante ni mooy début bi gisoon nañ ñoom NFA ñoo fi doon ak ñaar ñetti nit. Aujourd'hui on a eu une forte mobilisation ak kenn ku nekk ci yow li nga indaale loo xamante ne bokkul ak li indi sa morom, et c'est ça qui va
Qui veut dire que ne mbooloo mooy doole. Benn rek, benn lam du yëngu, donc ñaar mooy yëngu. Donc bu ñu fédéré seeni ay kuréel yi, amaana dina gën a baax.
Te wàññi bu ne benn lay tàmbalee.
Très bien, merci beaucoup Alassane. Alors moom daa yenu xew bi de, nuyu naa la.
Maa mën a yenn xew de.
Moom daa yenu xew bi ba.
Xam nga man, est-ce que xam nga ne man bu amoon soppi damay nekk géwél. Géwél dafa neex.
Lu ko Baba Sall.
Xam nga.